L'affaire Awa Baba Thiam bi nga xamante ne bi mu ngi continuer également, donc ñu koy yëkkatiwaat ci réseaux sociaux yi. Loolu dama ci bëggoon wax rek dara. Gis naa dafa am ay yenn influenceurs yi nga xamante ne bi dañuy nekk ci TikTok bi, ñu leen di fay xaalis pour ñuy yàq ay nit, di wax ci nit lu ñu xamul. Parce que dafa am ay influenceurs yoo xamante ne bi dañu nekkaat ci TikTok bi, ñu ne Awa Baba, Bougane daf ko takk récemment. Donc loolu la ñuy wax. Je sais pas fan la ñu jëlee boobu la information bu bon. En tout cas ñun itam ci suñu ay gëstu dem nañu gëstu, parce que comme li may wax ci journaliste, da ngay dem à la source, ñu xool yi information yi. Bi ñu demee gëstu, xam nañ ne effectivement loolu du dëgg. Donc ay sos la yu nekk di wax, parce que gis nañu ko fi récemment ak l'affaire Mbaye Kouthia Mimi. Yenn influenceurs yi, boo leen fayee xaalis rek, mën nañ la defal li nga bëgg. Donc du coup doo xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw yooyu la influenceur pour yàq ki nga xamante ne bi mooy Awa Baba, ba tax ñu di ko waxal loolu digganteem ak Bougane. Par rapport ak moom nag, depuis boobu kenn dégg ko mu wax, deful benn sortie, dégguñ ko fenn. Moom Awa Baba, amul ku ne gis naa vidéo Awa Baba fenn muy def sortie, dégguñ ko mu wax fenn tamit. Mais depuis boobu coow li yaa ngi koy dégg di ko déggaat, Awa Baba, Bougane daf ko takk récemment, nangam nangam. Donc ñun bi ñu demee di gëstu ay information yi par rapport ak loolu, donc xam nañ ne du dëgg, dara amu ci. Et puis moom ak Bougane Gueye Dany, seen histoire jeex na depuis 2013. Donte takk amoon na, takk bi 2013 la ñu divorcé, ku nekk dem. Ba tey jii Awa Baba garder quand même des relations ak Wally Ballago Seck, garder des relations ak la famille de Diaga, ba tey doomam di sëy fi nga xamante ne bii mooy kër Diaga. Donc loolu nag liñ ci mën a jàngate rek mooy yenn influenceurs yi, man ci côté boobu laa bëgg ñu waxee sax, yenn influenceurs yi nga xamante ni vraiment ñu ngi leen di fay xaalis ñuy détruire ay nit wala jékki-jékki di wax ay information doo xam kan moo nekk ci ginnaaw. Et puis à rappeler que Awa Baba Thiam, donc histoire am wala problème am ak ki nga xamante ni moom la fi amaloon problème di seen histoire boobu nga xamante ni amoon nañ ko ba mu mujjee ji tribunal, ba tey jeexul, retiré wuñ plainte. Donc justice dafa war a trancher. Donc le 12 bi ñu jëm. Kon nag li wétte wóor mooy je pense bien que kon Awa fi mu nekk nii talul ay wax yi, parce que fi ñu génnee wax bi, moment bi ñu jàppee Bougane, ñu génnee fi wax boobu, je pense que Awa talul loolu fi mu nekk nii. Parce que bu fekkoon ne dafay tal, day tal procès ba léegi nga xamante ne bii mu ngi ci jëm, wala parce que mën na ko sax bañ a tal, mais quand même kenn dégg ko boobaak léegi mu communiquer par rapport. Alors pourquoi kon ñu jékki-jékki dégg ci période bii ñuy nii ñu toll nii ay influenceurs yu nekk di live, di taf photom, di wax naan waaw, Bougane daf ko takk récemment, ñu jàppaat ko? Donc loolu laa bëgg tey ñu wax ci côté influenceurs yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañ leen di fay ñu yàq ay nit. C'est vraiment déplorable.
Vraiment man de moom du ma ko rafetlu.
Waaw.
Gis nga Bamba, ab dërëm, fépp foo koy jëlee rek di ko def ci sa poos, dafa war a nekk loo xam ne nii yàqoo ca deres gor, tuuroo ca dereti gor. Mais wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne yow li ngay am yaa ngi koy amee ci yàq dereb gor wala tuur dereti gor mooy tax nga am alal jooju, alal posan képp lay doon boo ko joxee sa njaboot. Te yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo koy def, wax dëgg Yàlla, war nañoo jóg ci ñoom tamit, parce que Awa Baba vraiment jigéen la ju am classe, jigéen la joo xam ne kenn mësu koo dégg ci yu ñaaw, loo xam ne nii ab sëy la woon, jeex na depuis 2013, 2013, 2024, 11 ans. Xale bu ci juddu woon yaa ngi doxi say soxla. Problème bi jeexoon na, jeex na, jeex na, mais le fait que ñu bàyyi ba jamono jii nga xam ne actualité bi jàppal Bougane am Bougane, nu bëgg cee profité waat indiwaat loo xam ne 2013 la woon ba Macky Sall yi door a doon président, nu bëgg fi indiwaat tey ji wax ji, day mel ni kon ñi ngemb pour di yàq dere gor ñi, ñi ngemb pour di wuñu suturay doomu aadama yi, ñoo tekkiwul seeni ngemb. Parce que nag léeg-léeg nit di nga ko bëgg a déstabiliser, bëgg a yàq àddinaam, nga wut wut pexe, amoo fenn foo jaar, da ngay mujj delluwaat arrière ginnaaw pour xool. Te Bamba, Bamba, ku nu saytu sa ginnaaw rek bu yàggee nu gis ci lu la neexul. Gis nga tey ji du ñëpp bëgg ku leen nettalil seen démb, mais kenn ku nekk tamit yaa ngi toog di wax, mais xamoo sa ëllëg nan lay mel. Mais Bamba, waa léegi ki toog jël ñaari gor yoo xam ne nii dañoo nekk cim réew di def sutura, kenn xamalu leen dara, nga toog ci penc mi yow yàq leen ñoom ñaar ba nit ñëpp di leen xoolee ba du ñaaw. Mais Bamba, kooku war na am xalaat ci ne moom dina dund dund gu tranquille ci àddinaam?
Déedéet.
Bamba, Yàlla maandu. Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa maandu ci boppam. Gis nga li nga lebal Yàlla, loolu la lay fay. Boo dégg suñu borom ne la jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, Cheikh Ibra Fall daan ko wax naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi mooy gis nga jaamu Yàlla yi da ngay gis ne ñii seen sutura ngay xawee ko nga suturaal leen. Xam nga ñu ngi ñuy nettali benn histoire ci gaal ak yonent Yàlla Noox. Nga baal ma rek Bamba. Xam nga yaa ngi dégg ay muus guddi fu ñu soxlawantee.
Muus.
Muus bu ñu waree sëy ci kër gi ñépp a koy dégg. Xaawa xaawa ji da ngay koy dégg ci dal ci kaw seng yi xaaw xaaw. Di tëb di dal.
Yuuxu yu foor yooyu.
Ñaari muus bu ñu waree jotee ñépp a cay jot.
Maa ngi koy doog a xam.
Loolu ah même man maa ngi koy soog a yëg ah.
Maa ngi doog a xam.
Doo dégg bu guddee muus yi di ŋaw-ŋaw di telli telli.
Yuuxu muus yi foor.
Yuuxu yi for yooyu lu ñu nabante nabante bala ñoo sëy ñépp dégg ko. Boroom xam-xam yi nee nañ mu nga leen dalee ca gaal ak yonent Yàlla Noox ga, ndax yonent ba Yàlla noo da leen ne waxoon ne leen yéen ñépp dugg leen ci gaal gi, waaye nag ku ne maandu ci sa moroom. Xaj gis xajub moroomam di jëfandiku di ca faj aajoom muy kël muus yoole ko xaj ñaan ko Yàlla. Fi ne ñaari xaj mën nañoo nekk fii di def li leen neex, kenn du dégg bur wi. Yaa ngi may dégg de. Waaye ñaari muus kër gi ñépp a yeewu seng yi di bënn bu ne ci kaw terrasse bi ñuy cëppi cëppi ñëpp bala ñu ko def ñëpp xam ko. Ndax dañoo tooñante tooñ ko gële leen Yàlla fay. Doomi xaj moo lay romb, doomi xaj yi nga xam ne kun nga wax mu mer.
Moo ma jaaxal de maa
Xam nga doomi xaj kun ko wax da ngay mer.
Man Damaa tiit
Ba sa saaga yi.
Non non non, doomu xaj kuñ ne doomi xaj rek da ngay mer de.
Waaw.
Waaye xaj dëgg doomam ci 4x4 lay dugg ñu takkal ko seen taaleel ko climatiseur yóbbu ko ca ginnaaw mooy romb doomu aadama ñu taxaw ci arrêt amuñu oto xaj ba romb leen di dem dugg ci 4x4 am. Waaye xoolal muus yi ci kaw tali bi dër guddeeg bëccëg saa yoo yeewoo gis muus mun dër.
Ok.
Parce que lan la tax mooy ñàkk nangoo ndey muus ak ñàkk nangoo ak nangu xaj nangul gam nangul borom këram. Foofu nag parenthèse la woon bu ma doon dugg rek ci wuññi suturaas jàmbur la la ca mën a fekk ëllëg. Parce que muus lu ko daal rek ci wuññi woon sutura ku ko fekk. Ñu ñaan ko Yàlla. Waaye ku fekk nag Awa Baba Thiam mu nekk la femme battante, nekk jigéen ju am classe. Vraiment nekk kuy jëflante gor yi ci réew mi nga xam ne Awa mënu ko waxal dara lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla nga ñëw di andiwaat waxi 2013 di ko tegaat ci daram. Bamba liñ la fay ndax jar na ko. Liñ la fay ndax jar na ko. Gars yi amin wu wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw. Amin wu ñaaw, yorin wu ñaaw, yorin wu ñaaw, deewin wu ñaaw, deewin wu ñaaw, lakkin wu ñaaw rek.
Alal day lew.
Dégg nga, nanuy wut lu lew di ko lekk mooy tax bu ëllëgee ngay mën a wax lu rafet ci doomu adama. Mais boo dee lekk yenn lekk yi da ngay wax yow non mais ba pare nag Ba pare yow da ngay def da ngay yàq doomu adama ba pare nekk à l'aise.
sos. Gor la ñuy yàq.
War ngaa tiit nag boo amee ragal Yàlla tuuti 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 war na Serigne Touba boo tëddee war nga xalaat ne waaw man li may lebal nit ñi boo ëllëgee bu ma ko fayee. Te Bamba nag ñun ñëpp Yàlla nuy suturaal rek. Waaye kenn bu Yàlla ay bu Yàlla muri woon balaan yi boo naree Cheikh Ibra danoo jàngal ne gis nga sutura si nga gis maanaam boo naree wuññi suturaas jàmbur xoolal li la Yàlla nëbbal nga sante ko Yàlla.
Déjà aw fi nga koy nawee rek mooy bi nga fi déggee coow li boobaak tey déggoo ko
Du ci wax, du ci wax.
Noble la.
Du ci wax te mbiru VIP la woon. Bamba waa sëy tas ay waay Bamba ku fi yàgg Bamba ñi konte ku fi yàgg dem mu dal la wala kum dalut nga gis kum dal parce que loolu mooy àddina Yàlla suñu borom lu mu daganal rek daa xam ne lu mënta ñàkk la.
Allez-y Ngoné.
Waaw loolu moom xam nga démb moom xawoon nañ ci wax sax mais fi ñu ko dugalee ci débat bi dafa xaw a doy waar ak ci Bougane moo tax doo mën a wax. Awa Baba Thiam ku ko xam-xam ne noble la. Xam nga dañuy jekkaat jekk bindaat ci internet bi ne Bougane daf ko takk ci samedi boobu. Juste bi arrestation bi noonu di am. Ci la ko Bougane takk te loolu nekkul loo xam ne dëgg la. Parce que Awa Baba Thiam ñu bëri dañoo xamul naan ay Bougane da koo ëmbal ak di wax ay wax yu ñaaw, wax yu salte di ko teg ci deram. Awa Baba Thiam ba sëy jotee la ko Bougane takk mu toog sëyal ko. Sëy ba sëy bu rafet nag ba jural ko doom. La fa leneen la fa xew ak yépp li ci jot a am lépp li internet yi di wax ni da ngay xool lu dëgg nga wax ko. Awa Baba Thiam noobu la. Bi mu sëy ak Bougane ak la ca jot a xew bu mu demee ba xam ne fii mënatul dem dafa génn. Ñu divorce ci divorcé bu rafet te boobu moomee ngi ci sëy ba. Di toog di sëy. Kon bu fa defoon lu ñaaw wala bu defoon fa lu bon kon tey du ñëwaat jaaga di accepté ak waa kër ñoom Wally Seck ak Wally Seck woy wu rëy bi mu ko way. Kon bu defoon foofu ci biir kër googu lu ñaaw wala jëflanteeg moom mi Seck lu ñaaw comme tey du ñu nangu tey jii doomam dem di sëy ak doomu jaaga ba mu jël boole doomam ak doomu jaaga yépp boole ñoom ñëpp uuf tey ci këram. Nit ñi nag àll xamul doom ju baax waaye doom ju baax xam boppam. Kooku Baba Thiam mooy bàyyi bi nga xam ne moom lañ koy dàqantale. Na Sénégal bàyyi wax ju ñaaw, nañu bàyyi di jël di salteel deru nit. Gis nañ ci histoire bi fi amoon.
Man de mbay ko caa
Ku ci nekk tey jii Dañ cee teg def ay jugement di yàq deram naan diw nangam ci digganteem ak Sala Saw. Waaye yaakaar naan du yàgg te léegi ku ne xam ne dina xam yuux fi mu jëm. Dina génn foo xam ne kenn foogee ko. Awa Baba Thiam nit ku baax la, noble la. Digganteem ak Bougane nag Yàlla moo ko dogaloon te bu mu jeexee jeex na ak la ca jot a xew yépp. Bàyyi na ko, mi ngi toog di sëy, di nekk këram, téye li nga xam ne mooy doomam te benn doom la leen may. Bu nekkoon nit ku bon la kon du duggaat, du dugg kër ci jaaga de. Du fa dugg ba jël doomam tey may ko fa mooy Khadija moom ñu doon xewal xew mu rëy mi. Dafa am soo xam ne Sénégal dañu soxor. Awa Baba Thiam li ko Yàlla may ku ci nekk ku nekkoon tey jii jaaga ñaanoon nga Yàlla gorante ak moom. Wala dugg tey jii ci famille ñoom Wally Seck. Yàlla suñu borom loolu la ko cëralee. Mu baax loolu nekk noble yor ay entreprise am di liggéey ci Sénégal deful lu ñaaw wax fi lu ñaaw. Kon nag wax ji ñuy jël wax yi salte yi di jël ay kii naan ay diw da koo tax ak di wax ay wax yoo xam ne amul.
C'est pas le moment.
Awa du c'est pas le moment sax ndax moment bi Bougane Gueye nekk ci problème. Ñu arrêté ko foofu ca Tamba. Ñu bëgg cee laaxaale ki nga xam ne mooy Awa Baba Thiam ak ci projet bi nga xam ne mi ngi waaj a ñëw ak yooyu. Dañu bàyyi caaxaan yi ñuy def. Awa Baba liggéeyam lay liggéey, yor njabootam, toog liggéey, wàcc jàpp ñàmburam. Sénégalais yi nag dafa am ñoo xam ne boo jotee ak ñoom dañuy wër ci réseaux sociaux yi di fay ay xaalis naan ay nit yàqal ma deram wala waxal ma ko nangam. Genre mbay ku caag kenn moo lay jël rek ne la fay na la nangam ne ma yàqal ma diw wala dara nga Surtout influenceurs yi nga xam ne nekkuñu Sénégal, ñi ngi nekk à l'extérieur, ñoom ñoo gën a gaaw ci yooyu.
Mbay dootu ko defati.
Ñooñu mënoo leen plainte, mënoo leen jëli, mënu leen def dara. Mais nañu bàyyi di yàq nit ku baax, di waxal nit koo xam ne deful yëgul. Kon loolu leer na naa ñi Awa Baba Thiam ak Bougane li ñu doon wax naa remariage, loolu yëpp dara du ci am. Wax ju ñaaw yi ñu naan da koo ëmbal ak yooyu du dëgg. Dañoo sëy fa ñu war a sëyee ba tay sëy ba tasee dañoo tas ba jur seen doom, benn doom.
Te ba ni sëy kenn yëgu ko. Ñu ñëw bëgg a ñëw fii amer nit ñi.
Kenn yëgu ko. Te moom nee na ba mu gëjee gis Bougane ëpp na 10 ans. Gi tegantul ak Bougane doxul sax ba gis Bougane Gueye. Kon nañu bàyyi caaxaan yi.
Façon
di yàq nit.
Bàyyi jàmbur.
Alors Amina.
Bamba mi ngi ne Awa Baba Thiam ku ko xam xam ne grande dame la. Xam nga nag jongoma moo neexut a sopp. Moom du bari. Awa Baba na noppal boppam, sama yaay ji Thiam. Du bari sopp parce que dafa jongoma lool, am personnalité, am classe, am maanaa. Awa Baba déggoo ko ci dara ñàkk fayda, déggoo ko doxoo ba gis ko li wax ji bari bari bari. Ndax mus ngeen a dégg Awa Baba fu mu tontoo? Ndax mus ngeen koo dégg fu wax ji ñaawe ba mu taxaw fay ay nit wala comme ni ko ñeneen ñi di defee di ko def? Nekkul ci yooyu. Grande dame la. Sénégal nag bëgguñu ku baax. Am na ci ñenn ñi ma ko sañ a wax, bëgguñu ku baax, bëgguñu kuy dem, bëgguñu koo xamante ni si nit ñi dañ koo jox respect, bëgguñu ku ñu jox cër. Te moom Yàlla suñu borom moo ko cëral. Ndax bu doon nit ñi ñooy cëralaate, yaakaar naa ne gëm naa ne du am cër, mais Yàlla moo ko cëral. Nañ ko ko nangul, nañuy nangulante suñu biir, nañuy nangulante li ñu Yàlla di may. Awa Baba nit ku valeur la, nit ku baax la. Bu meloon neneen comme ni ko Ngóone waxee, suñu maman jaaga du ko bàyyi muy dugg këram di jël doomam di sëy ak Khadija. Papa Thione ñëpp xam nañ dem si Yàlla si ak lu mu mënti mente, xam naa ne lu mu ñàkk ñàkk ñàkkul ni dénkaane dénkoon na suñu maman jaaga ni ko sama njaboot gi nangam ak i nangam. Wally Seck way wu rëy wi mu ko way preuve la, parce que Momy Seck ak Awa Baba Thiam ñoo doon wujje ba Yàlla weddi Awa Baba génn ci sëy bi, Momy des fa di sëy. Bu ñaawoon wala lu ñaaw wala lu métti am fa, yaakaar naa ne Awa Baba du fa delluwaat di fa takk doomam di fa sëy.
Yaay jaaga kontaanoon ci bés bi, déplacé wu dem ci anytime ba.
Def ñu def teraanga yu rëy.
Ndeysaan, mu rafet lool.
Mu rafet lool, ñu def teraanga yu rëy. Sénégalais nan bàyyi lu ñuy def. Gis nga Awa Baba Thiam kenn mënu koo jël dóor ko ci kaw Sénégalais yi, mënta nekk, parce que ñi koy bëgg bëgg nañ ko ba pare, ñi koy sopp sopp nañ ko ba pare. Lii nañ ko arrêté.
Ñi bànneexu ci wayam yi te xamuñ ko bari na de.
Non, way bi sax moo ko gën a kii, parce que Awa Baba boo ko dee jàpp.
Wala merew ko de.
Doomi baaba.
La famille jaaga merew ñu ko moom.
Ak yaay Mari Ndaw. Xoolal, boo xamee nit ku nitu valeur, wala nga yow ci sa bopp nga incarné sax jéem a nekk nitu valeur, naam nekk ko yombul.
Non, merew ñu ko moom.
Boo gisee Awa Baba di nga ko bëgg, boo gisee Awa Baba di nga ko sopp, parce que nag ñàkkul fayda. Fii ku fi def nit ñi dégg nañ ko, boo de ku fi def yaakaar nit ñi xamuñu ko, xam nañ fu xaj nekk cox, fu cox nekk xaj xam na. Awa Baba Thiam kenn dégg ko ci daray ñàkk fayda. Nañ génn ci liñ nekk. Bougane Gueye bu ko takkee war na ko mën a takk, parce que sëyoon nañ, am nañ doom. Bu mariage waree amaat day am.
Ayut de.
Bu mariage waree am day am. Bougane gor la, géer la, def na ci réew mi. Awa Baba Thiam noble la, te sëy nañ, am nañ, Yàlla dénk na leen bant. Kon nag bu mariage waree amaat day amaat.
Gëw ma ko nag.
Awa Baba Thiam Bougane takkaan na ko, loolu day dëli.
Mais loolu sax dafa.
Loolu du dëli.
Loolu sax daa amul de.
Loolu dafa amul. Et puis ñoom ñaar Les deux parties, kenn xalaatu ko ci.
Non Bamba.
Bougane mu ngi ci leneen, Awa Baba depuis 2013.
Indiwaat wax ji.
En fait, li indiwaat wax Waaw.
mooy jamonoy politique ji Bougane ji. Ñu bëgg a yàqal Bougane, bëgg a yàqal deram, far bëgg koo laaxaaleeg Awa Baba Thiam. Bokkul.
Mais nag
Bougane mbirum politique la, waaw, na dem politique.
Mais nag
Exactement loolu.
Mais nañ ci génnee
Nañ ci génne Awa Baba. Xam fii la Yàlla dogal ci réew Fii la Yàlla dogal ci réew mi, Bamba.
Awa Baba dañuy wax waaye la.
Képp ku jóg aw yoon dinañ wut la fa kasal. Su dee da ngay politique, dinañ jéem a wut la yàqal. Loolu noonu la, même nag nañ ci génne Awa Baba.
C'est vrai.
Su ñuy waxal it Bougane, nañ ko waxal ci politique bi te bàyyi vie privée am.
Influenceurs yi ñuy fay.
Non, non, influenceurs yi.
Influenceurs yi ñuy fay.
C'est-à-dire influencé wuñu kenn. Yàqkatu der yi lañ leen war di wooye, mais pas influenceur.
Gis nga yow kii.
Influenceur Da ngay nekk nit ku baax di wane lu baax, nit ñi di la ci roy, mais ay yàqkatu der lañ, mais pas des influenceurs. Du ñu ay influenceurs.
Influenceur, xam nga yow yi ñuy fay. Man condamné du ma leen condamné 100% de. Xam nga lan moo tax? Parce que ñan ñoo leen di fay? Ñi nekk ci biir réew mi ñoo leen di fay. Ñun ki suñu bopp ñooy defante suñuy bon.
Et puis yow, loolu sax dafa ñaaw.
Li ma naan ña nekk Europe, ña nekk Europe ngoone, liy xew ci réew mi, ñan ñoo leen ko wax? Ñan ñoo leen ko jox? Ñi ci biir Sénégal ñoo leen ko jox, ñoo leen ko wax.
Yàqal ma nit wala fayal.
Yàqal ma nit wala maa xam ne Yàlla ba mu Yàlla suñu borom ba mu ñuy sàkk, li tax mu def guddeeg bëccëg, sutura moo taxoon.
Defar sax.
Billaay.
Sutura moo taxoon.
Dafay bari de.
Ba ñu demee ba gis nga fii ku fi wëñ sutura nit, wallaahi bala ngaa dugg biir suuf suñu borom dina la xaawi sa sutura.
Ak toog di sos di wax yoo xam ne mooy loolu. Ci live bi rek lañ fi nekk di taf photo nit.
Di yàq gor ñi. Bari nañu, bari na tey jii ñoo xam ne ña nga ca armée wala ña nga ca prison yi, ñoom ñooñu ñoo leen fa dugal.
Neexul de.
Loolu da ngeen ko layoog suñu borom. Loolu lii du métier, du liggéey.
Loolu laa doon wax. Ma ne la Ma ne la bari nañu rey nit tey toog naan man musuma rey nit.
Musuma rey nit.
Fekk rey nañ nit.
Man na mënumaa rey sax mbóot te fekk na yaa ngi rey nit, parce que yaa ngi tuumaal gor, yaa ngi taf photo nit mu am njaboot,
Mu jaare ci.
Ay ci ay kàddu.
nekk nitu valeur, nekk fa ku bokk ci famille, am famille, macha Allah, ngay yàq deram H24. Kooku bu dee gor du ko toogaale ci kaw suuf di ko noyyiwaale.
Ngi tas réew mi.
Boo toogee naan reyuma nit, yaa ngi rey nit.
D'accord. Alors li ma doon bëgg a préciser daal mooy wax dëgg Yàlla, Awa Baba kenn dégg ko mu woote fenn, wootewul, kenn dégg ko également mu def sortie, kenn dégg ko, parce que en tout cas ñun en tant que journaliste essayé nañu pour joindre ko wala essayé nañu pour jéem ko jot, mais li wér te wóor mooy le fait que ñuy wax Awa Baba par-ci par-là, gisaguñu sortie bu mu def. Donc li ñuy wax lépp kon ci TikTok bi mën nañu ko jàppe ay sos wala ay influenceurs yoo xamante ne bi dañu am ñu nekk seen ginnaaw xaj na. Donc c'était information bi nga xamante ne bi bëggoon nañ ko jàllale fii la ci Feeling Dakar. Voilà, ñu ngi gërëm ñëpp.